Salaamaaleykum waa Sénégal, njàqare jeex na ci képp ku daan jënd matériel électroménager bu dul durer sax un an. Li yaay yëpp di jooy, papa yëpp di jooy, mooy lu ñu jënd rek day yàqu même pas 2 mois. Ndekete yoo solution bi nag mi ngi suñu wet. Fii mooy Paris électroménager. Lépp lu jëm ci wàllu électroménager, bu mag, bu ndaw ak lu mu mën a doon, dañu la koy jaay en gros ou en détail. Xoolal ma yii xeetu frigo américain, doo ko gisaat feneen. Xoolal bu baax lii, ay télévision OLED la et QLED de 2000, friteuse sans huile yu mujjee génn mi ngi nii, extracteur de jus, waaw lii dana ma ne, mixeur de jus, ana restaurant yi daw si leen, hachoir, blender, micro-ondes yu dëgër këj mi ngi nii nag, machine à laver yuy fóot sa yére ba mu mel na nga ko jënde woon moo ngi nii, four am na fi, clim mâche à café am na. Xoolal bouilloire de café yi ngeen doon wër moo ngi nii. Ci gàttal, li duuf ci nag li xajul ci cin li, li fa nekk ci bagage mënuma ko lim. Lii nag man Kheucha maa leen ko wax, la marchandise est originale venant d'Allemagne et de la France. Alors qu'attendez-vous? Ñu ngi nekk sur les deux voies de Camp Pénal Liberté 6, en face Auchan Scat Urbam. Téléphone 77 793 24 88 ou 77 436 14 81. Ak Paris électroménager, la solution pour tous.
Jërëjëf mbokki internet yi ñuy seetaan yëpp à travers Jàmbaar News, ah Mprod Lutte TV. Tey ñu ngi fii Mamel, kër Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, fekk fi Mor Cissé. Vraiment Franc bëre combat bu am, Serigne Mor Cissé, macha Allah. Vraiment Franc bëre combat bu rëy digganteem ak Ama Baldé, am ndam, ñëw fi seet si leen. Dinañ ci waxtaan ak moom, waaye ginnaaw moom mooy kilifa gi, ñu nuyu ko rek, bàyyi mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wel waxtaan bi. Ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi anzala ala abdihil kitaban walam yaj'alhu hiwajan. Wa sallallahu ala rasuli xalqi allasi ursila basiran wa nasiran wa daahiyal ilal hidayati rahmatan lil banil basari wal insaniyati kaafatan yursudum wa yaqudu xatawatuhum ilal bari saadati wa najaati mustahida lahum fi hayati dunyawati wal uxrawiya kulla anwaahil fadaili allati yaxlaqa allahu ahmidatan yurtafihu biha suunul muminin fi ahmalihim wa fi aqidatihim al islamia. Ayuhal musahidun al kiram, nuhayikum bi tahiyatin islamia wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñuy seetaan sudi, di nuyu tamit assistance bi toog fii yëpp, di nuyu suma rakk, suma xarit ji ma sës rëkk te du ma rëkk, muy Serigne Cissé bu Cheikhul Khalifa Aboubacar Sy. Di nuyu sunu waa dëkk, waa jaamal, di nuyu mboolem kilifa diine yu am ci Sénégal yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura, di féliciter Franc bi toog, di ko ñaanal ndam bi jikko yeneen ndam topp ci, di ñaanal mbër yi fi nekk, ñoom góor soog ñëpp, Yàlla defal leen sutura, defal leen tawféex, ñoom ñëpp bañ dégg daali ak roi des arènes, waaw.
Yaakaar naa ni fii ma la fekk moom doo fi gan, sa kër la. Waaye tey Franc bu fi ñëwee seet si leen, delloo si leen njukkal coono bi ngeen daj ci combat bi, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, xanaa bég rek ak contentement bu rëy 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 boo xam ne am na commencement waaye amul fu mu yem, ndaxte nit ku dox 3 mètres ñëw ci yow, defe naa ne kooku am na lum la won. Kon wax dëgg Yàlla kenn amul fayam, ndax teraanga moom dañ naan lépp lu am rafet su amuloon ñaaw, waaye lii su ko defutoon tamit dara fekk ko ci, parce que Yàlla rek a taxoon ñu koy dimbale, moom it Yàlla rek a tax mu ñëw fi. Kon Yàlla rek lañ àndeek moom, te Yàlla du mos a jeex. Leneen loo ànd nit ci àdduna dafay jeex ba mu des Yàlla. Yàlla lañ àndeek moom, Yàlla la àndeek ñun. Moo tax loolu amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Mais daal bëgg nañ ci moom, kontaan nañ trop, parce que kere ci guddi biñ paree gis naa mu def geste yoo xam ne sax maa ngi koy wax Serigne Cissé bi na ko Franc na nit ku reconnaissance la. Te loolu remarqué naa ko ci moom. Te wax dëgg Yàlla benn combat rek lañ ko jàppalee gum, ku bëri 13 combat jàppale woo ko, te 13 combat bi Yàlla may ko ci ndam. Benn combat, 14e combat nga ñëw dimbale ko, ànd ak moom, Yàlla mayaat ko ndam. Kon daanaka mun naa wax ni lañ fa doon fekk rek la ñu def, malgré góorgóorlu nañ, ñaan nañ Yàlla, te itam nag jigante nañ, ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer ba faw. Waaw, Yàlla bu benn jafe-jafe am, wér-gu-yaram am, sutura am, xéwal am.
Ban geste la def ba nga ne sëñ Cissé kii ku reconnaissant la?
Waaw, bi làmb ji jeexee ba mu ñëw këram rek, automatiquement fi mu ñu fekk ñu taxaw, dafa ñëw rek ni jëla téléphone bi filmer ñu, ñëw taxaw sunu digg, solo sunu diggante, solu sax yére, wax dëgg Yàlla sant ñu, gërëm ñu ci tàng-tàng bi, te loolu yombul. Waaw, bëriwuma lu ma koy gis, moo tax affaire boobu daf ma marqué trop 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 trop. Waaw, moo tax alhamdulilah. Waaw, bismillah.
Macha Allah. Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy, Yaakaar naa ni combat bi moom ànd ngañ ca ak Franc. Yëkkati woon nga ay kàddu yu bare bare bare, rotal ko ci combat bi. Open press bi gis naa la ci combat bi bu mu jeexee lépp. Franc am na ndam, ñëw sa kër delloo si la njukkal ngir coono bi nga daj ci combat bi. Ban yëg-yëg nga ci am?
Jërëjëf Baye Djily, santaan nañu Yàlla, julli ci sangam ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte ci ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi bàyyi xel, moo xam Jàmbaar, moo xam Lutte TV, moo xam Mprod, fu waaye mën a toll ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla tawféex ju ànd ak sutura. Di nuyu sunu mag, sunu xarit, sunu soppe, muy Serigne Mor Cissé mii. Ni ma ko waxee woon keroog open press ba, deret la, deretanu boole. Deret ji nag mooy ne moom Cissé la sant, ma sant Cissé. Sunu bàyyi daan ànd ba fa tabaarakallaahu lii ñu bokkee ko fii ci Ndakaaru di ko fi yëngu. Sunu mag la, sunu xarit la, sunu soppe la. Fa tabaarakallaahu di nuyu it góor a soog mii nga xam ne moom sunu xarit la, sunu soppe la, nit ku baax la, ku ñeme féetee la. Te man dafa bokk ci yi may nawee nit, muy nit du nëbbu féeteem. Nit day ak àndam du ko làq. Nit bu la Yàlla booleeg nit, da nga war a xam ne kii sa nit la, ndax mënoon naa ànd ak ñeneen te ànd ak yow. Kon góor a loolu ñu ngi la ci remercier, di la ci ñaanal Yàlla. Yàlla may la combat, te bu la Yàlla mayee combat, Yàlla nga ca am ay ndami ndam ci dara ju yonent bi. Di nuyu it laay pédagogue mi nga xam ne sunu xarit la, nit ku baax la, nit ku woyof la. Foo ko fekk day kaf, di waxtaan, di ree, ak assistance bi mu ànd ak ñëpp, rawatina suma mbër male njool fa tabaarakallaahu, muy sunu mbër moom it ku baax. Waa Parcelle kenn bëggul mu dellu, ndax woyofam, ndax baaxam, ndax moom it nitu ambiance la, te looloo am solo. Fa tabaarakallaahu di nuyu it nag ki nga xam ne moo waral coow li guddi yi ñu toll, muy Franc Ndiago. Fa tabaarakallaahu moom it ñu ñaanal ko Yàlla rek, carrière bi nii mu commencé Yàlla na ko yeggee, ñu am ci mbégte lool ak kontaante. Bàyyi ji lii mooy nuyoo bi, waaye di nuyu it waa Parcelle ga mu bàyyee ko, ñoom Mansour Ba, ñoom Père Ba, ñoom Papa Sow, Modou Lo, ñoom ñëpp ak waa Parcelle ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen remercier ci taxawaay bi it nag biñ taxawu Franc ci bisam bii. Nit amul lu dul bisam, te gis nga bis ak feebar a yem. Gis nga ki nekk ca kaso ga nga fekk ko fa seeti ko, dootul la fàtte. Ki ne ci bis nga ànd ceeg moom dootul la fàtte. Ki am xew nga jàppale ko dootul la fàtte. Waaye ñett yi kum dal nga xeebal ko nit ko, bu la baxee yaa ko def. Fa tabaarakallaahu kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp tawféex ju ànd ak sutura ci barke sëñ Babacar.
Ñëw gim fi ñëw tey seet si la, ban yëg-yëg nga ci am?
Waa mbégte la, ndax sama sëriñ Mansour borom daara ji daan na wax ne ki gën a baadolo ci nit ñi mooy ñu defal la teraanga nga góox ay lex naan daa ko yeyoo. Kooku ab baadolo piir la. Waaye Franc lii mu def day nit ku xam teraanga, ndax teraanga ñaari nit a koy séq. Séq nañ ay mbir, mbir mi nag du lenn lu dul làmb ji nga xam ne moom la dëgmaloon, ñu dëgmal ko, Yàlla def ci sutura, may ñu ci ndam. Ndax ku miin samay wax damay wax ne li Franc bëgg nag sëñ Cissé amut ko, ki ko am kenn la, Yàlla. Yàlla mi ko am nag lañ dëgmal sukk ci buntam bi di ko laaj. Yàlla mañ koy laaj nag, laaj Yàlla nag boo koy def dafa am xol boo war a yor. Sa xol bu baaxut boo laajee Yàlla, Yàlla du la jox. Xol day baax nga laaj Yàlla, Yàlla jox la. Bu xol baaxut boo laajee Yàlla, Yàlla du la jox dara. Ñu dëgmalu ci bis bi nag, laaj ci Yàlla lañ ca bëggoon ak nañ ko bëggee, doon ko ñaanee, noonu la ñu ko Yàlla defalee. Kon dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci may gim ñu may ndam lu rafet lii, lu neex lii. Fa tabaarakallaa kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mayaat ko nag combat balaa saison bee tëj, mu tooyalaat xaftaan bi, ndax mantu ñàkk.
Déet waay.
Déedéet, mantu ñàkk.
Bëggaat nga beneen combat?
Dama fi mu toll balaa junju yee sedd dama bëgg ñu tàngalaat ko. Déedéet, moom nañ ñëw Pikine, bu fa dara génnaatee sax mu gën.
Pikine.
Moom tànki gannaaw xam la topp rek. Ñoom ñëpp xaj nañ ci, comme nam leen ko naan waxee. Xaj nañ ci, nanu génn rek daal di ñëw. Si mbaax ak ñoom ñëpp xaj nañ ci, na ñëpp ñëw. Ñoom ñëpp xaj nañ ci bis bi.
Déet waay.
Ah, Franc kerek guñ leen géwaloon bis bi, ñoom ñëpp mën nañ cee am.
Simba.
Ndax heure bi làmb ji jeex, Eumeu Sène xajoon na ci, Balla Gaye Simba xajoon na ci, ak kan boo ñaa sax daa ne ci programme rek, waaye xajoon na ci. Kon loolu yëpp nag li may wax yoruñu mënunu, waaye daal Yàlla moom niñ koy laajee xam nañ ko ñun moom. Ndax bu fekkee ne xol bu baaxee laaj Yàlla mu lay jox. Fa tabaarakallaahu ñoo ngi ciy ñaan daal Franc daal li des ci carrière am bii, Yàlla mën a rafetal, Yàlla na ko rafetal. Yàlla musal ko ci cat parcelle gi ko Yàlla dénk nag. Yàlla tàggatal ko xol yo boole kook ñëpp.
Parcelles it nag xam ne Franc seen doom la, te doom ji nag doom ju jara doomoo la. Ndax nit bu amee fayda am fulla neex naa gunge. Nit ko amul fulla amul fayda xamul lu mu bëgg kenn mënu koo gunge. Waaye nit bu xamee mooy kan, xam li mu bëgg, xam fi mu jëm, neex naa gunge ciw yoon. Kon Franc nit ku neex ànd ak la, nit ku neex a gunge la, ndax borom fulla la, borom fayda la. Borom fulla ak borom fayda nag, sëriñ bi koy gunge hin na am fulla na am fayda. Sëriñ bi amul fulla amul fayda, lu mu xuti du ko xam.
Kon moo tax muy ànd ak yow.
Ah, man borom man réew mi nit yabut ma fi de. Làmb ji barki démb wax naa ko fii alaaj Medun. Làmb ji làmbe garmi la. Ma wax barki démb hin ne ni ma daanee ay promoteur ni laa daanee ay sëriñ.
Ay sëriñ.
Damaa daan ay promoteur, daan ay sëriñ, daan ay màggati mbër.
Diir waay.
Maa ko wax man sëñ Cissé. Ak jaaykatu si bi yëkkati xaalis bi jox leen ko, yëg naa ko. Yëpp nag sama kër gi, ndax ñeenti téléphone laa yor, numéro bu nekk la ma cay wax.
Bu nekk ak yi.
Bu nekk la muy wax. Waaw, am na yoo xam ne WhatsApp rek laa ciy doxal, te yenn yi ci dëkk bi rek laa ciy lijjanti.
Jaaykatu jus bu mag wala bu ndaw?
Jaaykatu si daal yëkkati na xaalis jox leen, fañ dem lañ fa wax ak lañ fa jëf ak lanu bëggoon, fekkaat na ma fii ci sama kër gi. Waaye nag yàlla du nit, fa maa shaa kaana wa maa lam yasaa. Yàlla maa tey lay doxee.
Waaw.
Waaw, xam nga sabar, sekkareb sabar, nit ñi mën nanoo wut sabar, waaye sabar lay doxal sekkareb sabar nekkut ci ñoom.
Sabar.
Kon fa tabaarakallaahu loolu yàlla na yàlla def sutura daal, waaye sabar daal moom sekkareb sabar ñoom yorunu ko. Xañ na sabar génn na rek, ku jëm gàddu sabar ñëw. Sabar gi ban bant lañ ko war a tëggee ak nan lañ ko war a def, waaye gàddu sabar rek di génn.
Ah mais yow tamit sabar nga fa indi woon rek, sabar sabar la rek.
Wóorul. Sama gosa ngi fi ba léegi, xaw Musa Yaasin laa ko war a jox, xaw ma.
Déet waay.
Mu ngi fi, waaye daal fa tabaarakallaahu sa njiili ku dégg ni may waxee xam ne sama xol neex na, waaye santaan naa yàlla bu baax a baax a baax.
Sa xol neex la boo xëyee ci suba ba ngoon télé bi moom noo koy def?
Non, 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 man fi mu toll combat bi dama ne consommer local laa ko def, local.
Déet waay.
Fi mu toll mën naa ko consommer un mois boo xam ne saa su ma xëyee damay jàppaat image bi teg ko. Local la ci man, ndax xam nga combat bi lim lijjantee bari. Combat bii parcelle takkal nañ fi ku ne ngomb, waaye bii lim lijjanti bari na.
Ci lu mel nan?
Bii lim réglé.
Ci lu mel nan?
Lim réglé. Alaaj jiili réglé na mbër yu màggat, ay sëriñ, ay promoteur yoo xam ne ñu bëri lañ fi tegloo xaalis ci dëkk bii, ay promoteur.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ay promoteur naan da koy dóor mu daanu, may leen ba bis ba. Ñi ma ko wax ñëpp, ku ma ci wax may la ba bis ba.
Déet waay.
Gis nga alaaj jiili, yàlla boo koy ñaan da nga koy gëm.
Dëgg la.
Bu fekkee ne da ngay laaj yàlla di sikki sàkka, jaru koo laaj.
Dëgg la.
Bu fekkee ne da ngay dox di wut ñaan ngir sa mbëri te di ci sikki sàkka, jarut génn sa kër, toogal. Génn naa sama kër gii, xëy dem war a dem kër Franc, dajeeg nit mu ne ma dem naa ci kër dañuy dóor Franc mu daanu. Ma ne ko yaa ko wax, ñeenti piis yi yor nga yëpp, na nga fexe 20 heures nag ma woo.
Waaw.
Ba léegi woote wut.
Lu tax wootewul?
Jili, làmb du folklore, làmb du folklore, làmb réalité la. Kerek boo wàccee réalité yi tëdd ci suuf si.
Dëgg la.
Làmb dégg nga dana génn audio yiñ partage yëpp dana génn. Gis nga làmb ji, promoteur yeeg sëriñ seeg ñi doon dugg ci biir yëpp, seen mbir dana féete te duñ xam lu koy féete.
Audio promoteur bu mag. Déet, ëpp naa.
Kañaan wóorut, soxor baaxut. Bi yëfi déparé dama ne ku ci ñaanu na nga tëj sa gémmiñ gi.
Dëgg la. Loolu wax, loolu sa waxa.
Maa ko waxoon. Faru la sa yoon newu ci, loo ci waxee tëjal sa gémmiñ gi te seet foo ko yenale. Ñaan nanu yàlla, yàlla jox nanu. Kon Franc dañ koy ñaanal ndam li jikko. Ama Baldé ma daanu ñu ñaanal ko yàlla mayaat ko combat bu amee yàlla na am ndam. Te bu dëkkut parcelle nag, bu dëkkut parcelle
Waaw, bu dëkk parcelle. Ama kay parcelle la jëmaat.
ci kan?
Ah,
Kanaa moo góor a moo góor a soog bañ a góor a góor day war a tooyal xabtaan bi fi mu toll.
ah, déet. Góor a soog benn.
Bëgg na revanche ci Modou.
Hii fa wóorul, fa moom bu fa dugg fa wóorul, kooku day dóore de.
Moodu.
Franc sax xañ na dalay jàpp rek daan la, ay kooku moom dalay dóore de, dalay doggali soo waajuñ moom it kenn du moom.
Ah, yow da ngaa jàpp ni góor a.
Moodu dama bëgg ci moom. Gis nga man góor a bàyyi jili dama bëgg nit ku bëgg nitam. Gis nga Franc boo gisee combat xam bii, wallahi xasim li ma ci daj dajuma ko ci combat Modou Lo, ndax dama gis Franc bu Modou di bëree lim ciy daj.
Dëgg la.
Bu Modou waree génn Franc takk ndigg li ne sama magay génn.
Bu waree bëree ji kasaalika, entraînement yi kasaalika, ñoom góor yi ñoom ñëpp nangam. Moo tax bisam bi ma gisee Modou mel ci nii mu mel, sama xol bi dafa sedd. Man damay bëgg nit lu mu la lebal jéem ko ko fay ba yokk ko. Waaye nit tollu la ca kaw nga bëgg ko tollu ci suuf, loolu du àndub gor. Ay gor bu ñuy ànd dañuy dimbale wante, day taxawu wante. Franc nag xale bu baax la, jël na lépp delloo leen ko ñoom Papa Sow, jël na lépp delloo leen ko ñoom Mansour Ba, ba ci maamam Père Ba. Ñoom ñëpp nag xam ne Franc xale la, ñu soutenir ko. Góor a saa soo ne ana Franc, boo jotul góor a, boo wootee Franc jot góor a, te loolu mooy yëfi. Ba keroog bi ñuy fekk ndangaan sàmbu, ñoom ñoo ànd. Làmb ji li ci yàlla réglé bari. Déedéet.
Déet, plainte bi kay combat bi jeex na. Bu ko retiré.
Ah waay yàlla. Ca stade ba laa toog. Sama waa ji Franc xar stade bi, ma xar stade ba. Bind plainte direct yàlla. Ne ko li ma ci bëgg kenn doyul ma ci, yow rek a ma ci doy. Li ma bëgg la sées, ma ne ko yàlla musalal ma sama waaj ci borom fas gu bon, borom xalimba gu bon. Noon bi toogit ngir bëgg Franc am gàcc, yàlla musal ma ca kooka. Yàlla muccal ko ba la ma ñaanoon yàlla yépp la ma yàlla defal. Kenn du ko jàpp. Non, non, dana am ñu ma déposé.
Déet, ñooñu ay lan lañ?
Man ku ma lebal ma fay la. Ñi ma lebaloon ci Franc nañu xaar ne danaa leen fay ci bis.
Ñooñu lan lañ? Ay mbër wala ay ñaankat?
Ay du ay mbëri la. Mbër yaa ngi fi, promoteur yaa ngi fi. Bindaat plainte rek jox yàlla. Mu dem bëree ji daanu.
Déet waay.
Barke Alaaj Malick. Bindaat plainte jox yàlla. Manaaw ma mënuma, waaye ki xam te mën laay bind rek jox ko ko.
Kon
Ñoo doon sos sama waa ji, sama njaago bi. Daa leen fay ba wis leen. Te ka may bindal plainte soxlawuma ci moom dërëm.
Kon de loolu garaaw na.
Sëñ Mor dana bokk ci plainte bi.
Dina ci bokk.
Ay Franc, li nga réglé yàlla na la ko yàlla fay. Li nga ma li nga réglé yàlla mën a fay, yàlla na la fay. Ndax dafa am ñoo xam ne boo gisee ma ne Franc réglé na, dafa am ñoo xam ne dañoo joxe woon benn RV na 21 heures. Kaay ñu am nu nu def, kaay ñu leeral. Ba sëñ Cissé di ñaan, ñaanunu. Bi ñaan di teral sëñ Cissé, ñaanunu. Ba sëñ Cissé di jàngi, jàngi wunu. Bi sëñ Cissé di dajeeg sëriñ Mansour borom daara ji muy fëgg boppam bi, ñu ngi nelaw ci lal yi. Cissé nag wax ji mën naa xoromu, waaye la ca ginnaaw lépp baatin la. Wax ji mën naa xoromu, waaye bu ma àddoo ci mbir ba dugg ci, wax ji day ànd ak dara de. Te bu ma ci duggee ñi ciy dugg ak ñuy bari. Bu bis baa ba arbitre sifflé, ngay xam ne dugg nga ci jàmbaar de, noo mën a def arrière. Waaye kenn du Franc, mu am fayda.
Ayca, kon ñu dem ci Franc. Dégg nga sëñ Cissé li mu wax, dégg nga Mor Cissé la mu wax. Tey nga ñëw fii seet si ko, lan moo waraloon teewaay bi tey?
Waaw, avant tout dañ leen di remercier yéen ñëpp, xam nga, di sant yàlla bu baax a baax, di ko santaat vraiment, xam nga, di nuyu ñu fi nekk ñëpp, xam nga, ku ci mel ni Laay Pythagore ak Gora Sock, Jumde ak Abdou Naar, Ndiol Sana, Modou Jox Cheikh, xam nga, tam di ziar suñu sëriñ bi muy sëñ Mor ak sëñ Cissé, sëñ Babacar ak ñoom Babacar Cissé ak waa jaamal yëpp. Parce que tey boo gisee loo ñu def déplacement bi ñëw, parce que ñoom dañoo jàpp ci affaire yi. Seetaan ñu benn yoon. Comme dañuy ñëw fii pour remercier leen quoi.
Moom sëñ Cissé wax na ko léegi ci biir wax, ku bëre 13, wala Mor Cissé sax moo ko wax, ku bëre 13 combats am ci 13 victoire, 14e combat bi dañoo ñëw rek ànd ak moom, ànd coloré, mais moom mu wóoluñu ba yàlla may ko ci ndam. Loolu lan la?
Waaw, même fii sax, même bu ñu fi bu loon combat sax, war nañ fi ñëw quoi, ndax ñun suñuy nit lañu. Xamante nañu dañoo am koo xam dañ koo bokk te mënuñu ko seddoo. Muy le roi des arènes, muy Modou Xarañ Lo. Président bi moom la ñu bokk. Man ci ay mbiru président laa ko gis. Ñoom ñaar ñëpp ñu ciy sonn. Comprendre nga? Te kooku tam suñu nit la. Waaw, ñoom bu ñu siy sonn, comme ñun war nañu mën a fasante ñoom ak coloré. Xam ne lépp daal c'est la famille. Waaw, te ëmb na lépp daal, c'est la famille, ëmb na lépp. Waaw, lépp benn la. Ñoo bokk lépp.
Sëñ Cissé wax na léegi ci biir kàddu bi nga daanee ñëw kër ga, bi nga leen gisee automatiquement, Mor Cissé sax moo ko wax, da nga ne gars yi filmé ma ak ñoom, te moment boobu tekkee goo sax li nga war a def.
Waaw, mais c'est normal, mooy li ma lay wax rek, li c'est la famille. Ñun ñoo far quoi, ñun ñoo bokk lépp, comprendre nga? Ñun ñi la ñuy toogee Bari Mor mi mu ngi dëkk diis tali moo dox suñu diggante. Sëñ Cissé mu ngi dëkk fii. Te c'est la première fois ma ñëw fii. Dama ko wax ba léegi naa la seeti te la ko Yàlla tudd. Waaw, di leen ñaan Yàlla dafa leen jàmm rek. Ak ñëpp ñi nga xam ne tam jàpp nañ ci combat bi. Yàlla dafa leen jàmm, dafa leen wér. Oui.
Préparer combat donte metti na, mais soo paree fépp foo doon ñaanloo wala képp ku ci jàpp da nga fay bëgg a jaar, est-ce que loolu mën na ne?
Waaw, mais dañuy def l'essentiel bi rek. Comprendre nga, l'essentiel bi moom dañ ko def. Ñu war ñu nga xam ne ñu war a woo ñu woo leen. Fu ñu war a dem ñu dem fa quoi.
Ñu kii ci combat bi tuuti rek du mën a ñàkk, xam naa ne ñu brosser ci combat bi mooy dañu gis benn Franc boo xamante ni gëj nañ ko gis ci làmb. Franc bu amee combat daawul taxaw, daawul kii, daan na jambi jambi côté bu nekk mu jëm fa, mais combat bi dañu gis Franc bu gën a pur, te ñu bari dañu waxoon ci wàllu làmb mooy pression bi ak coow li ak riiru stade bi, Franc bu duggee stade mënul dékku loolu.
Waaw, Yàlla sutural nañ te bañ duggee moom dékk nañ loolu, def nañ lu raw sax lu ñu doon xalaat quoi. Mais beneen comme beneen affaire bi, gars yi naan ay bu duggee du toog wala yooyu jeu. Am na ñu naan sax ay essai dafa ànd ak sagom yooyu noonu, xam nga.
Waaw, Dafa dofewu.
Waaw. Waaw, ñun dañuy dem bërëj mbapat 5 heures ci ngoon, ñu koy takk ngemb ba 0 heure. Des fois takk nañ fi mbapat fii 5 heures ba 3 heures du matin, te dañuy takk ngemb bi seere ngay bëre dem di ñëw ba imaginer le temps boobu noonu. Déggoo keroog mu naan sànq maa ngi koy wax, mu naan combat affaire dafa gaaw quoi, parce que dañoo ñëw rek daanaka dañoo bëri rek dem ñibbi.
Ah, combat bi dafa gaaw ci yow. Maanaam temps bi nga dugg si stade rek.
Non, maanaam waaw, temps bi dafa gaaw quoi, vite fait après ñu dem, guddiwul quoi.
Combat bi métti woon na ci yow.
Préparation bi.
Waaw.
Waaw, métti na trop préparation bi moom. Gars yi moom, sama coach yi, ay coach Pambay, coach Aline John, Père Ndiouga, Grand Ibou, coach Lato Souka, Lat Burok énergie ak Bas. Non, ak sama mbokku mbër yi tamit. Sama gars yi mayu ñu ma jàmm. Waaw, coach boole tamit bo moo yor boxe bi. Non, may ñu ma jàmm.
Macha Allah.
Des fois dama doon boxe ba pare, après soog a contact. Coach yi ñëw ak Bisinti Tafa Junior ay Batika. Non, may ñu jàmm wax dëgg Yàlla. Yaram Gueye aussi. Waaw, ñooñu moom vraiment mention spéciale quoi. Jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax ci wàll boobu.
Lamine, ñëwal.
Waaw, dañuy gis benn moment concentré woo ci sa adversaire. Bi ñoom Eumeu Sène ñëwee ak ñoom Balla Gaye, li nga nekkoon yëpp da nga ko bàyyi dem di ko ci Balla Gaye. Foofu lan nga ko doon wax moment boobu?
Non, man maa leen waxoon bu ñu ñëw nañu indaale seen sër, moo tax quoi. Moo tax ma leen doon wax indi leen sër yi ñu dem ci géew bi moo gën.
Lan la tontu wala faale?
Ah, faalewu ma, mais dama ko wax pour mu indi si, xam nga dama ko waxoon dernier face to face bu ñëw mu indaale ngembam. Loolu laa ko doon kii rek, bu fekkee woon dafa tipse tamit ma ko doon fàttali ko pour mu ñëwaat rek.
Ko doon fàttali.
Mu mel ni Lamine ba tey foofu noonu li nga doon def Balla, daa mel ni Balla bëggoon na koo fayu, ndax moment bi ngay tuus bëggoon na wàcc, mais takk der yi ñoo bañoon mu wàcc, mais daa mel ni bëggoon na wàcc fekk si la fi nga ne.
Non, dafa su lu ma gis quoi ci image yi. Boobu sama président mu ngi may defal ay échauffement. Comprendre nga? Après nag stade bi commencé yuuxu, léegi nag moom mu naan day wàcc am de tenue tee ko quoi. Loolu la.
Mais nga bëre ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, ngeen nekk ci digg géew bi yéen ñaar, moment bi ngeen waree bëre nag mu leer na fi mu toll nii moom sifflet arbitre rek la ñuy xaar. Gis nañu yaa ngi dem gauche, yaa ngi dem droite, yaa ngi moment ni nga bëree, est-ce que jàppoon nga ni noonu nga waroon bëree ci combat bi?
Ni ma bëree, est-ce que jàpp naa noonu laa
Waaw, noonu nga waroon bëree, est-ce que noonu lañ la yabee, loolu nga prévoiroon pour bëree ko?
Waaw, loolu lañ ma yabee. Staff technique bi loolu lañ ma yabee. Moo tax ba ma ñëwee dama appliquer rek.
Combat bi bi mu desee 2 jours, ñu bëree bëri déggoon nañ ci ay coow que ni Ama Baldé day dóor Franc mu daanu. Ama Baldé da koy dóor mu daanu. Est-ce que loolu yeggoon na ci yow? Est-ce que ba dégg nga ko wala bàyyi nga ci xel?
Laam moom lu nekk laa ci dégg. Ku ne wax na ci lu waay xalaat rek wax na ko ci. Di nga toog lekk say yàpp. Ñu tegal la sa marine ak moutarde. Nga ne lii ak lii nii te xamoo sax lu xew suba. Lu xew suba Yàllaa ko xam. Waaw. Dañu bàyyi di jiitu naan ay lii ak lii amul sens. Sport la. Avant tout da ngay commentaire nga ne kii am na lii ci combat bi, kii tamit am na lii ci combat bi. Est-ce que bu ñu àggee fi dina arranger diw? Est-ce que bu ñu àggee fi dina arranger diw? Wala diw su ma doon moom na moytu kii ñëwee fii. Wala na diw su ma doon moom na moytu kii taxawee nii. Loolu mooy analyser. Mais da nga jékki-jékki naan lii lii. Après amatul sens quoi.
Te am na ñoo xam ne analyser duñ ko teg ci xam-xam. Dañ koy teg lu ci ëpp ci affaire mystique lañ koy teg.
Jili moom dafa wax ni waa Pikine, dafa waxoon ni waa Pikine góor du ko fa, góor mënu ko fa daan. Te ku ne xam na ne Balla Gaye keroog bi ngeen di def seen triplex bi nee na parcelle góor musu ko fa yeb. Est-ce que yaakaar nga ni un jour ak Franc Balla Gaye reñam dina jeex biir parcelle?
Waaye góor yi moom métrage bëriwuñu. Métrage daanu ko. Métrage daan na ko.
Ba pare.
Waaw, mais daan la rek. Daan na ko de.
Mais nee na daa fayu ji de, nee na dëppaat na fayu ci diggante ak Maître.
Da waaw, mais kii daan na ko, ki mu daan ko rek loolu la, mais daan na ko, mais dafa ne
Mais lutte avec frappe, lutte avec frappe daan na fa ay nit.
waaw.
Ah, daan na fa Papa Sow, daan na fa Modou Lo aller retour.
Waaw.
Ndax yaakaar nga ni un jour reñu Balla Gaye dina jeex biir parcelle ak yow?
Waaye yow luy loolu moom kay Lamine baal ma gaynde gu màgget boobu nga mu man mooy loolu quoi.
Balla Gaye da ngaa jàpp ne gaynde gu màgget la.
Waroon na indi juróom ngembam mu xool.
Combat noonu ngeen koy bëri. Indi ngemb rek nga bëri ak moom.
Ah comme xam nga dafa ñëwoon di loo xam ne dina xam ne naan ay si ki dugg na fi def na ni.
Grand
Waaw, war na ñëw indi ngembam mu xool.
Yow bu ñu woon ngembam sans caaxaan gratuite nga may ko ko foofu.
Waaye yow waaye jili yow waaye ma yow ñuy taxaw di jili waroon na indi ngembam mu xool.
Gratuite. Non, Balla Gaye ngay wax, Balla Gaye Simba gaynde gi.
Waaw, gaynde gu de ak gaynde gu màgget gi wala gaynde gu ngobos ngobos gi.
Déet. Non, mais Franc, Balla Gaye 2 lu mën a dégg mooy champion la. Parcelle moom saa yu xiifee ndam parcelle la jëm.
Kenn waxuloo du champion de, mais gaynde gu màgget gi laa wax. Na taxaw zéro rek, na taxaw xaar rek, ñu ngi ñëw de. Waaw.
Mais ku nekk ci contrat war a bëre ne ci combat nga topp ko gaynde gu màgget yi, gaynde gu.
Waaw, ku ne ci contrat tamit waroo dem lijjanti sa combat.
Yow dafa mel ni li mu ñëw soutenir rakkam daf laa metti.
Non, mais boo xam nga tey bu ñu signature ah ngay dugal ay statut yi ba champion bu toll ni Balla Gaye naan ay kii dafay daw ak di influence ñoo xam ne dañuy def ay violence. Loolu pare naan ay waa Parcelle dañuy daw ak wala dugg na fii. Lu ñuy dox di daw, ñun kan la ñuy daw?
Mais loolu est-ce que buggu jubluwu ci woon pour déstabiliser la?
Non, da ko mën. Mënu ko. Non, mënu ko.
Eumeu Sène mi ñëwoon nag.
Non, bu ma wax yi.
Lan moo tax saa yu ñu la waxee Eumeu Sène rek nga mel ni ku ko ignorer?
Non, ji bul non bul non.
Lan mooy problème bi?
Parce que dafa taxaw ne bëreewul ak man amul may wax ci moom. Ah oui.
Lamine sa waay sedd na de.
Mais sa staff bi ñu d'accord combat bi nag
Non, moom moo taxaw ne bëriwul, man gëm naa ne du bëreeg man quoi. Moom nee na bëriwul ak man, moo tax mënu ma wax ci moom quoi, mënu ma sori. Waaw. Mais daal di encourager sama adversaire quoi.
bëri nga. Waaw.
Xam nga maa ngi dégg sax gars yi naan ay xaw ma moo ne dafay bàyyi yooyu noonu quoi. Moom tollagul fu muy bàyyi bëre. Comprendre nga? Di ko encourager bu baax parce que ba ma ñëpp taxawee fii di ma dëkkul fa xam ne dëkkuma fa, moo taxaw may ma loxo. Comprendre nga? Comme boog sport la rek, defet moo ñëw na dem takkaat ay dàll, mu gën a góorgóorlu, mu gën a nekkaat ci affaire yi quoi.
Bi ngeen jàppante yéen ñaar ne runkum daje, est-ce que Ama Baldé am na doole?
Ah, préparé na combat bi, ku dem voyage ñëw bàyyi sa famille, bàyyi sa lépp, nga dem voyage ñëw nga naa laajte ba xam am na doole, am na doole kay.
Ay.
Nga bëre ba pare ñu téye sa reliquat, est-ce que wax nañ la li waral ñu téye reliquat bi?
Waaw, sama ménagère nag man dama ko lire ci net bi quoi, ci réseau yi, mais sama ménagère ba léegi déggante guñu téléphone quoi, mais xam naa demee dinañ déggante wala ñu toog dina may expliquer quoi.
Ok.
Jotoon ni dañ la convoqué vendredi CNG.
Waaw, si kii laa ko kii rek laa ko lire quoi, mais après sama ménagère dinañ toog quoi, peut-être comme dafa guddi yooyu moo tax xam naa moo tax woowu ma quoi peut-être.
Macha Allah. Oui. Mu ne làmb ji dégg nañ ne ministre bi arrêté na li nga xamante ne mooy làmb ji jusqu'à nouvel ordre. Ban gis-gis nga ci am te ci sa combat ak Ama Baldé la xewee?
Affaire lan moo tax ba pare ñu kii ko quoi, man loolu la ah waaw, lan moo tax ñu kii ko arrêté ko?
La moo tax ñu arrêté ko? Violence lañu wax quoi, violence
Lan moo tax ñu arrêté violence yi?
Ah
bi am hors stade bi.
waaw, bu dee loolu moom dañuy lancer waat message rek, parce que ñun chaque jour ci loolu lañ dëkk. Ndax ñun bu ñuy dem stade jàmm moo ñu tax a jóg, bu ñuy ñibbisi jàmm moo ñu tax a jóg, parce que mënoo ànd ak ay milliers de personnes ngay indi ay ngay bëgg di ay violence, wala bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañuy nekk ci ñun bokkuñu ci di def violence, ñu bàyyi ko.
Très bien.
Comprendre nga? Am na loo xam ne amul sens quoi, amul njëriñ. Comme keroog ba ñu dem stade. Xoolal boo ba ñu rombee pharmacie Golf rek, xeer yi tàmbali. Yow doo xam ñan ñoo koy def, xamoo Géejawaay lañ dëkk, xamoo Golf lañ dëkk, xamoo kan la. Da nga jege gis ay xeer di dal ci oto yi, policiers yi di leen door ay lacrymogène. Xam nga doo comprendre quoi. Te ñun
Sababu sànni xeer bi lan la, lan moo tax ñu leen sànni?
Non, damaa xam parce que maa ngi dégg ba Petit Lo keroog ba muy bëree bi paase tamit noonu la demee woon. Modou Lo ba muy bëree ak Ama Baldé, ba muy demee, ba muy dem stade tamit noonu la woon. Ba muy ñibbisi, man ba muy dem man da àndu moon dem ak moom dem stade. Mais ba muy ñibbisi ñoo ànd ñibbisi, dañoo génn rek xeer yi commencé wiiw wiiw. Mais tamit doo comprendre quoi. Xaw ma lan la. Tamit gars yi ñu gën a jëlaat, xam nga bu fekkee sécurité bi dafa des, ñu gën a renforcer waat quoi. Côté boobu, surtout côté boobu waa gars yi di jaar. Waaw, ñu taxaw def ci koñ yooyu noonu quoi. Parce que xeer yi man may dem maa ngi gis ni affaire yi, maa ngi ci biir oto bi maa ngi koy gis. Booy di sànni xeer mel ni ku jàpp ay kaña wala kiiwul quoi.
Macha Allah, ñu lay jaajëfal bu baax.
Waaw, merci beaucoup yow Djily, xam nga. Xam di rafetlu jotaay bi rek. Waaw, di nuyu suñu jëwriñ ci suñu sëriñ bi, sëñ Babacar bu baax a baax, di ko remercier waat. Vraiment kontaan nañ ci moom bu baax. Ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci. Parcelle 1 ba 26. Grand Médine, Fadia. Ay waa Golf ak Pikine ak Cambérène, surtout Cambérène tamit, waaw, ak Déggo. Gars yi jàpp nañ ci bu baax a baax. Waaw, di nuyuwaat waa Parcelle encore une fois, waa Parcelle di leen bëggee bu baax a baax, di leen ziar. Si aussi tam di nuyu suñu président écrit muy Maam Père Ba. Waaw, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko wér. Waaw, di nuyu mbëru Parcelle aussi ñi nga xam ne amaguñu combat, su mel ne ay góora, Yàlla may ko combat, may ko ndam. Laay Pythagore mu ngi préparé Thiès. Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Ay ñoom Anaconda jaan bi, xam nga. Di ko ñaanal ndam combat bi mu jëm tamit. Waaw, képp koo xam ne daal yaa ngi biir Parcelle rek te am combat, Yàlla na lay suñu borom may ndam. Ku amagul combat, Yàlla na suñu borom may combat te nga am ci ndam. Ndax ñun drapeau bi moo ñu tax a jóg Parcelle. Ñun moom lañ bëgg di muy law ci bopp, muy ñew ñew ci nopp nit yi. Ñun drapeau Parcelle rek. Waaw. Di nuyu tam président bu baax a baax, Papa Sow. Président Modou Lo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Papa Sow tam ñu ngi koy nuyu. Xam nga di nuyu tamit sama gan yi nga xam ñoo fi ñoo jóge France ñëwoon pour combat bi. Coach team, xam nga di ko nuyu bu baax, ak coach Jabon. Ñoo ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Grand Khalifa Sankare borom Belgique. Séri Maam Kumba ak ñoom Mohamed Si Boy Pulo. Issa ak ñoom l'international ñoom Diaz. Xam nga ku ci mel ni Paalu Ndiaye tam ñu ngi koy nuyu, góor gi si Dieng, Ngañ Dagasana, André Senghor, Youssou Ndoye. Waaw, ñoom ñëpp jàpp nañ ci affaire bi daal, ñu ngi leen di bëggee bu baax. Ak Amadou Sall aussi tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Moom moo mbay, xam nga ñu ngi koy ziar bu baax. Ousmane Sy. Ousmane Sy foog ma taxaw ci moom. Waaw, si Getzner. Parce que waa Joal dañ maa woo ne ma dañoo bëgg ñëw ci combat bi, mu jël leen bus la leen jëlal. Xam nga comme boog foog ñu remercier ko. Moo leen jëlee bus aller retour ñu ñëw, parce que xam nga Joal fii distance am na. Xam nga moo leen jëlal bus ñëw ba fii, xam nga jàpp na ci daal bu baax a baax a baax vraiment Ousmane Sy, merci. Xam nga di nuyuwaat Mansour Ba. Mention spéciale à Mansour Ba. Mansour Ba maanaam jili. Mansour Ba dafa dëkk ak ñun Parcelle. Ñun man mun naa ne mbëru Parcelles yi wala sportif yi, ñoom ñoo tax Mansour dugg ci affaire bi. Mais Mansour du sax promoteur. Amul sax esprit promoteur. Comprendre nga? Comme kooku dafa jar ñu saluer ko, ñu nuyu ko, ñu wax ko ba ñëpp dégg ko. Parce que ñëpp mu ngi leen di jàppale, sportif yi ne Parcelle, du ma wax mbëri, mais sportif yi nekk Parcelle ak ñoo xam ne sax duñu ay sportif. Comme vraiment Mansour, merci beaucoup. Waaw, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, yaa ak sa famille, yaa ak sa njaboot yëpp. Waaye
Jërëjëf.
Sëñ Mbacke Ndiong borom asalem, maa ngi koy nuyu tam bu baax, di ko béggee. Comprendre nga? Ak ñi nga xam ne tamit grand Babacar Karinton ak ñi jàpp ci affaire bi yëpp, bu ma limee xam nga damay juum, waroon naa ko gën a préparer quoi.
Waaw, bind liste.
Waaw, muy noonu.
Waaw, mais dañ la bett.
Ak Ibulaay Mor, coach Ngom, xam nga Jam production, Batika, waaw, jëflante dafa junior, ñoom Bisinti, Xaadim Gajaga tamit.
Xam nga ñu ngi koy nuyu, gis nañ coono yi mu daj. Serigne Ndiaye, Baba Kampal, Ahmed Anne, ñoom ñëpp ñëpp jàpp nañ, sonn nañ si ay xaarim soog. Gars yi yëpp sonn nañ si. Di demaat xam nga ba neuvième ba di nuyu ñoom Matar Lo, Xaadim Anne, ñoom Matar Lo, Modou Baye Fall aussi tamit, waaw. Ak Mor Diouf. Mor Diouf. Diouf yi moo ñu tëggal ay combat ba ñuy booy fee parcelle. Comme Mor yàgg na sonn ci ñun. Ñu ngi koy ziar bu baax di ko bëggee. Thierno tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga ak waa Ndoyeen yëpp leen ziar. Grand Yaram Gueye tamit amuñu fayam. Duñ ko fàtte. Comprendre nga? Di nuyu daal waa Novembre aussi, ku si mel ni Pape Diop, Xaarim Anne, ay Matar Lo, Alassane Lo, ñoom Père Bolle, Mara Anne, ñoom Serigne Saliou, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, Mara Gaye tam borom Paris la France, Pape Samba maa ngi lay nuyu borom Paris la France, Mounirou Fall sama copain la, mu ngi ba Amérique, maa ngi koy ziar. Ay Jean Gomis borom Thiès, ñoom Daniel Gomis borom États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di ziar daal sama gars yi nekk.
Gora Sock nee na Pape Gueye.
Ak waa ñoom Papa Gueye, ñoom ñëpp, Ibulaay, Serigne Dame, Grand Alioune Sarr, ñoom ñëpp jàpp nañ ci daal. Ak ñëpp ñi nga xam ne daal ñu ngi kaw terrasse rek, maa ngi leen di béggee. Waaw, merci Boylo training, xam nga moom tamit jàpp na ci borom oto yi, jàpp na ci bu baax. Xoolal jëli sama xel bi mooy kii ne négligé fu mu toll, waru zoo technique mooy négligé rek, mais xoolal ñu ci jàpp bëri na. Sama waa koñ nag, mention spéciale à ñoom waa Inte 7, xam nga gars yi ne woon foofu jàpp ay ñoom Odo Alioune Diom, xam nga maa ngi leen di béggee bu baax a baax vraiment. Waaw, yàlla nañu am jàmm, yàlla dafa leen xewal yu bëree bëri. Waaw, di nuyuwaat, di jégaluwaat sama waa koñ tamit bu baax a baax, parce que xam nga làmb dafa métti quoi. Da ngay nekk di déranger, mooy loolu. Tey bo ab booy bu ndaw laa kiiwu ko woon sax, mais mooy loolu, di leen béggee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm aussi. Merci.
Salaamaaleykum waa Sénégal, njàqare jeex na ci képp ku daan jënd matériel électroménager bu dul durer sax un an. Li yaay yëpp di jooy, papa yëpp di jooy, mooy lu ñu jënd rek day yàqu même pas 2 mois. Ndekete yoo solution bi nag mi ngi suñu wet. Fii mooy Paris électroménager. Lépp lu jëm ci wàllu électroménager, bu mag, bu ndaw ak lu mu mën a doon, dañu la koy jaay en gros ou en détail. Xoolal ma yii xeetu frigo américain, doo ko gisaat feneen. Xoolal bu baax lii, ay télévision OLED la et QLED de 2000, friteuse sans huile yu mujjee génn mi ngi nii, extracteur de jus, waaw lii dana ma ne, mixeur de jus, ana restaurant yi daw si leen, hachoir, blender, micro-ondes yu dëgër këj mi ngi nii nag, machine à laver yuy fóot sa yére ba mu mel na nga ko jëndee woon moo ngi nii, four am na fi, clim mâche à café am na. Xoolal bouilloire de café yi ngeen doon wër moo ngi nii. Ci gàttal, li duuf ci nag li xajul ci cin li, li fa nekk ci bagage mënuma ko lim. Lii nag man Kheucha maa leen ko wax, la marchandise est originale venant d'Allemagne et de la France. Alors qu'attendez-vous? Ñu ngi nekk sur les deux voies de Camp Pénal Liberté 6, en face Auchan Scat Urbam. Téléphone 77 793 24 88 ou 77 436 14 81. Ak Paris électroménager, la solution pour tous.